Laay woo kooku, laaj ko, mu ne ko effectivement. Mu ne ko carte d'identité am ndax lii tur bi nekku ci. Laay laaj kooku, mu ne ko effectivement. Mu ne ko dafa jël sama alal. Mais bala ñuy sori, ñu déglu tuuti ci jeune bi bi mu fi ñëwee doon wax. Après ñu ñëw, après également dinaa la wax mu àtte bu ni mel. Ñun comme ay jullit lañu, lu ci suñ diine wax. Déglul d'abord.
Dama am ay problème yoo xam ne tey jii xaw ma fu mu koy jooytoo fu dul si yéen, parce que tey jii man ni ma waxee yow nii, weeru Yàllaa ngi nii ban commencé si koor gi ba léegi tooguma, damay dem rek. Fu sama xel nekk tey jii fa la sama xel nekk, dama fay dem. Maa ngi yor nag sama métier, macha Allah, maçon qualifié la. Dama daan liggéey di gagné samay chantier di liggéey dem, mais dama dem ba si biir nga xam ne dama see boole yoo xam ne tey jii xaw ma ko woon sama bopp. Dem ba si biir di jël alal jàmbur. Nii ma waxee nii, sama famille sax kenn mënut a xam ba xam man maa ngi dund wala dund ma, parce que gën ñu noonu déggante trop. Sama yaay bi ma sukk jur mënu laa wax tey jii man fan laa nekk. Man nag xaw ma lan la, parce que tey jii fépp fu mu mën da dem di seetlu tey dañ naan ma lii nii fekk dañu sa yaram bi doo ma sax baaxle.
Donc muy man di yéen di sénégalais yi topp xalaas, xam nañ ni lii jaaroon na fi. Ak pàttali la. Léegi nag waa ji ma la wax ne la moo woote wax ne jàpp na ne li ko dal moom moo ko def, ndax dafa am lu ko waa ji def. Waa jooj la ñuy déglu.
Waaw, dafa am benn xalaas ba déglu léegi, mooy waa ji doon wax maçon la. Depuis avant koor gi ba nag day def comme seexal dara rek, jël sa alal dem war la daal, trahir la. Bu fekkee ki ma ko yaakaare dafa am ku ma defoon noonu bi ni waajal um koor, parce que bi ne ay 5 jours moo des ci koor gi, ma jëloon ko di liggéey, maçon la moom it. Ci la jël sama benn moto ak sama saak bu def 200 000 ak sama téléphone ak samay carte d'identité. Man nag maa ngi njaareem kër gu mag. Bi mu defee noonu, dem naa ba seen dëkk foofu, nee nan mat bi mu fa gëjee ak léegi mat na 2 ans, 2 at. Te waa ji bi ma koy déglu noonu si kii xalaas, dafa mel ne lim lu mel noonu la wax, parce que nee na ay mbokkam gëj nañoo xam fu mu nekk. Ay mbokkam loolu lañ ma wax. Léegi bi mu jëlee loolu, man it bàyyiwuma ko noonu, parce que dem naa ci sëriñ, am na lu ma ko def. Wax dëgg Yàlla, maa ngi dégg mu naan faju na ma sonn, xaw ma jeexal na affaire yooyu noonu. Léegi nag bu fekkee moom la, parce que kooku mi ngi tudd Diop, man moom maa ngi tudd Ousmane Dog, mais moom Diop la tudd, mais carte d'identité Diop moo ci nekk. Bu fekkee moom la daal, bu ma indilee sama alal, maanaam bu ñëwee, même bu fekkee sax mënumaa jot sama moto ak sama xaalis, mais samay pièces d'identité yooyu, bu mu fekkee mën naa ci jot, bu dikkee ba ak si jox ma ko, li ma ko def man, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla dinaa ko dindi. Mais nag bu dul loolu moom, li ma waxoon ba alal ji doog dem rek, mënu ma ko bàyyi ak Yàlla daal. Loolu moom mënta nekk ci àpp naa ko ci ba dégg ne faatu na sax, bu soobee Yàlla. Loolu daal moo ci nekk. Léegi nag bu fekkee moom la, na ma jéem a woo. Man dool daal moom xam na ma, wala mu ñëw njaareem kër gu mag, ñaar yi daal moo ci mën a nekk. Bu ñëwee nag moom, sequma ak moom di ko yóbbu police wala gendarmerie wala leen. Wax dëgg Yàlla, ab jullit laa. Bu ñëwee, dóoruma ko, xasuma ko, saaguma ko, yóbbu ma ko gendarmerie, mais daal na ñëw xamama ne moo ko jël, jéggulu, delloo ma sama pièce d'identité, bu boobaa ma jéggal ko.
Léegi nag problème daa am. Mooy ci biir yox dégg nga mu ne du egg ak moom fenn fi ndax ab jullit la. Moo tax nag laaj bi mooy ndax waroon naa fii mu ko def.
yegg Waaw.
Bon, ñëpp d'accord nañ ne waa ji moom.
Moo ko tooñ.
Waaw.
Waaw.
Parce que alalu jàmbur moom.
Ba faal sant.
Exactement.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Léegi nag fayu bii mu fayu ba mel ni lu ko nawtal, jeune bi àddunaam tàmbalee yàqu, muy toog ay weer, ay mbokkam duñ xam ci luñ nekk. Te moom wax na ko, nee na li ci gën a metti mooy au delà de dem bi mu doon dem, léegi day jël alali jàmbur. Te ñu mu xam lay jël seen alal. Nga conséquences yi bari na. Léegi nag moo tax lay fonique woo na ci oustaz Mor Thiam. Mu dégg ñaari version yëpp. Jox nu nag ateb diine. Parce que day baax également bu sa xalaat jibee, xalaatu jaan jib, xalaatu sénégalais yi jib. Ñoom nag foo xam ne fa la ñuy basé wu, fa la ñuy wéeru.
Tënkandiku ci téere bi.
Exactement. Déglu oustaz.
Mbokk bi day dafa wax ne dañ ko tooñ. Te li mu wax am na ci droit ci ñu tooñ ko mu fayu. Waaye amul droit ci fayu fayu bu ëpp. Li Yàlla santaane mooy ku ñu tooñ boo mënul baale nga fayu. Mais fayu bi na tolloog àq bañ la tooñ. Léegi nag xëy na fayu bi ëpp na, xëy na tooñ gi ëpp na. Waaye lu ci mën a am, li ni ñu war a promouvoir mooy ñu am jukko di baale. Baale dafa mel ni dafay jeex ci société bi. Te moo gën. Ndax li mu wax ne buñ ko indileetee yëfam mu delloo waa ji na mu meloon, loolu àpp na ko ba waa ji dee. Boobu façon jullit du réagir noonu, du xalaate noonu. Jullit laa wax. Nit nag su meree dana def lu nekk. Waaye daal am na droit ñu tooñ ko mu jël àqam, waaye amul droit ci jël lu ëpp ci àqam. Waaw kay.
Lii la diine wax. Mais gis nga mer dana yegg nit foo xam ni kii tooñ, bi muy tooñ moom xamul tooñ bi ba fan la mën a yegg.
Xamu ko kay.
Kii fayu bu meree.
Waaw, du xam fu mu
Maanaam de il est inconscient. Moom mën na def ba pare ba liy xew-xew.
Toog di rëccu.
Mu soog a xam ni moom li mu def ëpp na. Njaay, moo tax ñi tooñ war a wàññi tooñ gi. Alalu jàmbur ba mu koy liggéey ak nam ko amee wax ca xol ba la sax. Nga jël yóbbu ko, maam kooku tas nga yaakaaram. Ku yaakaaram tas pour moom àddunaam mën naa tukki. Keneen ku mën a tukkal sa àdduna da koy tukkal. Mais nag tooñ moom, ki la gën xol, ki la gën a yegg ci Yàlla, mooy ki la gën a mën a baale.
Oustaz Ababacar.
Non, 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 man.
Mais li muy wax ni c'est tellement vrai. Gis nga Ababacar, bari na jamono ji ku nekk kaso la ko fa dugal bu démb doon tey. Maanaam ba muy bi muy teg tànkam buntu prison lay rëccu li ko fenni. Soit tooñ nañ ko mu fay fay bi ëpp. Bari na tey ku jël nit yóbbu ko ci yoon.
Waaw, bu ñu jàpp ko.
Ñu am procès. War a taxaw. Buñ jàkkaarloog juge bi, boo ko laajoon ndax bu démb doon tey di nga plainte, danaan la déedéet. Xam nga loolu loo ci jàng mooy ak lu ñu mer dina naqare nag, parce que ñu ñëpp sax dañuy mer di wala def wala di wax loo xamante ne ji dañ naan kii est-ce que diw la.
Dañuy mer kay. Wallaay.
Liñ ci mën a jàng mooy nañuy ànd ak suñ xel, nañuy jéggale, nañu xam ne nit ki loo ko def mu metti ko wala mu yàqal ko, bu doon yow a doo ko bëgg.
Dëgg la.
Bu doon sa doom la dal doo ko bëgg.
Dëgg la.
Kenn na tamlewul ne waajee ko tooñ. Loolu moom wax, loolu moom xoolal, loolu moom waxatuñ ko. Waaye nag am na tooñ bu am na fayu goo xamante ne ji bu fa yeggee ak moom, moom day tooñ suñu borom.
Dëgg la.
Waaye lii am na saafara ba noppi.
Waaw.
Gannaaw moom moo tooñ.
Waaw.
Ki mu tooñ xam na ni kii moo ko tooñ.
Waaw.
Mu xam ñu ni kii laa tooñ.
Waaw.
Nee na ko boo ma fekkee bërëb sàngam, indi ma samay pièces ma baal.
Sac ba la sànni.
Fan la ko sànni?
Loolu la wax non. Waaw, nee na fi mu jëlee sac bi, foofu la ko sànni.
Ah, moom nangu na ni moo jël.
Nangu na ne moo jël kay.
Ah, moom xam na ni moo jël.
Mais bu dee mbiri carte d'identité kese la, moo tax waa ji war koo baal. Même bu fekkee ni kii sàcc yëfam sàcc na carte d'identité bi, moom bu demee fa mu dëkk kër gu mag Jurbel, dem wut certificat de perte, demaat def duplicata. Waa ji fay 2000 yi mu war a fay pour def duplicata, mu jaar carte d'identité, mu baal ko teel a tax. Ndax carte d'identité kay moom mën nañu ko def duplicata.
Mais xam nga Jaañ, gor de su ko toroxal. Waa ji ñëw fii di wax ne dafa am problème.
Waaw.
Xëy na xel mu gàtt moo ko jàpp, mais man jàpp dafa bon. Léegi nag mu bëgg a ñëw booti loxoom, sol yéreem, ñu naan diwa ma sàccoon wala sama sàcc baa ngi, loolu góor mënu ko.
Déet, mën na bañ a yegg foofu.
Waa ji moo mën a lijjanti situation bi. En quoi faisant mooy li mu ŋànk na ko bàyyi.
Jaañ nag fi ñu toll nag, fii fi Njaay nekk ñu lañ toll.
Non,
waa ji xam na ni moom mën na, mais na xam ni Yàllaa ko gën a mën 10 000 yoon.
Waa déedéet.
Moom mën na ba def.
Waaw, non.
Ba waa ji gis na ba accepté ni moom moo juum. Ba nangu na baalu.
Waaw.
Mais bu ko weer wala nga koy vilipender.
Non, waxuma mu weer ko de, mais ma ne bu waa ji ñëwee ci moom baalu ko, na ko baal. Waa ji ànd ak moom mu dem def duplicata am.
Ànd bi mën naa ñàkk yow sa waay.
Non, aba moom mën nga ma tooñ, ñu ànd maay tax nag nit ba waxoon ni dama la tooñ kenn du ko xam.
C'est-à-dire mais benn rancune bi, man damay ñaan waa ji ko def.
Mu baal ko.
Mooy kii nii na ko baal. Mais ki nga xam ne mooy sëriñ Maamun bi ko def, bu dee mi ngi ñuy dégg, na ko dindi.
Moom moo tooñ.
Situation bi rek.
Sëriñ si li ñuy recevoir ci client par jour da nga xam.
Waaw, mais ki def lii Mais ki def lii dina ko xam.
jàpp dossier yi.
Bu dee am na ci 20 clients yoo xam ne ñoom la defal lii nag.
Loolu mooy coow bi.
Kan la ci xam?
Dossier yi da ngay waaru.
Bi Sàcc ëpp na 20 nga 20 sàcc ci réew mi.
20 sàcc ci réew mi.
Sàcc ci réew mi.
Sàcc yi ñëw, sàcc yi sàcc yi dem, sàcc yi waaj a ñëw, yow ay sàcc ci réew mi day jeex.
Doy na waar, doy na.
Sàcc day ñëw dem, yeneen sàcc ñëw, yeneen ñi war yow tamit sàcc rek réew mi.
Noonu jégalante daal na nit ñi di te jëlale.
Na ko baal, na ko baal, na ko baal, Na ko baal. Ababacar.
Waaw.
Ana laay buñ ciy toftal bu ciy topp, ah waaw.
Kaay fii ci man.
Waa ji sàcc. Démb déggante waat na ak moom. Nee na mi ngi dellu njaareem xool fan la sànni saak bi, bu ko gisee dina ko andi fii pour ñu jox ko waa ji.
Boobu ba léegi.
Parce que waa ji nee na moom mënu ko baal fekk andil pièce, dafa sonn ci wër pièce yi.
Waaw, mais loo man lool
Moom mënul dem di def ay duplicata, mënul def la. Moom nee na na andi ay pièces am mu soog ko baal.
Waaw, mais
Sinon du ko baal.
Nag bu ko baal.
Nee na soxlawul xaalis, soxlawul moto bi, mais na andi ay kayitam.
Neel waa ji ki jël pièces yi neen dafa sànni sac bi pièces yi nekkoon.
Wax naa ko ko.
Mu ne la lan?
Mu ne mën na waa ji ñëw daal, bu ñëwee ñu wërandoo ko ñoom ñaar.
Waa léegi nanu woo waa ji.
Waaw.
Appel groupé.
Waaw kay, ñaan ko njekk.
Nañ ko woo appel groupé.
Mais au delà de ça aussi.
Woo commissaire mu ko duplicata.
Waa ji am nay mbokk. Waa ji am nay mbokk, na mbokk yi jóg dem ci borom pièces yi ñaan ko njekk.
Dëgg la de.
Waa ji am na ndey, am na baay.
Ah waaw, dëgg dëgg.
Am na ay mag ak i rakk, am na ay nijaay.
Gannaaw ma nga Touba.
Waaw.
Nañ jaar ci sëriñ si. Xam xaa bu ko sëriñ si ñaanee ci njëkk ak ci barke sëñ Touba dina bàyyi.
Waaw, loolu de it ma ne ko loolu it pexe la.
Ah, gannaaw ma nga kër gu mag.
Te kër gu mag moom sëñ bi li ñu ko def te da ko jéggal.
Moo tax Jaan, Yàlla nañu Yàlla dolli ngëm ngëm.
ba mu ñëwee lu mu wax baal naa ñëpp. Mooy dëgg.
Xam nga yow nii fii nga génn nii kii wu ma ko woon.
Mooy dëgg.
Dëgg la de.
Maa nga Tuubaa, maa nga Jurbel kër gu mag.
Waaw.
Danga am koo tooñ, mu ngi woote wallu. Baal ko nga ñu doo ko baal, nan dem ci sëriñ si.
Barke Sëriñ Bamba, ñaan ko rek.
Nu woo ko, teg ko xeli ko café Touba, jox ko ni ko jéggal ko sëriñ Touba.
Ci barke Baye Basak.
Wax bi féete boo.
Maami Jan ak Cheikh Mbacke waaja demoon Gabon, dem maa yombe, dem Libreville.
Bi mu ñëwee li mu wax mooy jéggal naa samay noon.
Jéggal naa ñëpp, waaw. Kon kay tubarkalla mën na jéggal topp tànk sëñ bi rek.
Léegi.
Waaw.
Maa ngi woon ci tabaski ji.
Ah, tabaski yaa ngi wax lu riis.
Kii benn waay la boo xam ne ndeysaan
Non, bul def bu ko sorxo sorxo jaay tabaski. Tërkal. Tubarkalla bu ko bul accéléré affaire bi.
Yow da ngaa bëgg a tiital borom kër yi.
Ah, tiit nañu ba noppi di. Ñu koy suñu fi jaa ngi tëf tëf mu doon ndegam kori nga mu dem ci tabaski. Tiit nañu ba noppi.
La xew ca Maroc.
Waaw.
Li buur bi def.
Loolu duñ ko nangu de.
Benn xar.
Loolu duñ ko nangu moom.
Yéen ci ñëpp.
Loolu duñ ko nangu ñun du Maroc. Maroc nga wax, MAROC. Ñun Sénégal.
Waaw, bu dëkk bi tollee foofu fi Maroc toll, mu xalaat ne ay xar mën naa manqué ba ñëpp du ñu am.
Oui ma.
Mu ne moom benn kuy lay rey ci palais bi.
Tabaski.
Yéen ñëpp.
Xam nga lu tax def ko foofa yomb?
Du xar kese.
Waaw.
Amuti tariixa. Fii boo ko fi defoon.
Waaw, fii du këru diine yëpp, benn kilifa, benn xalif général bu nekk bu jëlee xar rey.
Waaw.
Reyal waa communauté am. Waaw, loolu yombul.
Waaw, loolu di pexe la.
Ma ni bale nu tabaski.
Président bi moom mooy reyal gouvernement bi.
Waay waay waay, Babacar, bàyyi nu tabaski.
Suñu président bi fii.
Waaw.
Ah, Ñii nee nañ foofu la problème bi di commencé.
Rey suñuy xar. Fa la commencé kay.
Parce que biir palais benn xar du fa dee.
Déedéet.
Président ñaari jabar la am. Foofu la problème bi di commencé.
Ka toppate moom it kasaalika noonu.
Ñaari jabar, xam nga fii la problème bi di commencé. Te man mii maa ngi doxaan, donc tey bu ma reyee sama kër wet dinaa jéem a génn ci mbedd mi xool Njaay. Non, c'est Njaay, kon fii du Maroc kon.
Bay na rek.
Kon fii du Maroc.
Du Maroc.
Léegi.
Fii du Maroc, loolu mënul nekk, fii du Maroc.
Nee na.
Waaw.
Ndeysaan, day borom kër gu mën a planifier nag.
Ndeysaan.
Ñemee responsabilité, parce que li gën a neex ci événement mooy nga waajal ko ba du la bett. Sénégal ngay gis ko ab jabaram wasin muy wut lum ko tuddee.
Te mu ëmb 9 mois. Wallaay dëgg la.
Ñun ñëpp xam nañ ne danañ tabaski. Donc ni kii def dafa war a war ñëpp. Mooy boo liggéeyee amas tuut nga fell ci lëf denc. Noonu lay.
Sama xel mi mooy baadoora moom, bu ñu waree rek mu wori. Sama xel mi daal, bu ñu wooree mu woor, bu ñu waree mu wori, mu ne lu ma ko daara moom ëpp xel. Sama xel mi moom ëpp xel. Laa ilaa
Dafay bàyyi, dafay bàyyi de.
Suñu fi toogatee dañu wax ay waxi wax wolof urbain.
Njaay yegg.
Bu fi Abba nekkee dañuy wax wolof urbain.
Moom mi ngi ci terme Ah waaw, ay ca kon.
Waaw, dañuy wax urbain maak yow bu fi nekkee. Bu fi nekkul nañu wax wolof yi ñu bëgg.
Je retire le mot.
Xel mi baadoora.
Maanaam moom day liggéey. Bu amee xaalis am lu mu ci wàññi, am fu mu ko denc.
Voilà. Tubarkalla, ça va Abba?
Jërëjëf Ndiaye.
Tubarkalla.
30 000 lay dugal par mois. Ba keroog bi mu laajee doom ji, parce que moom ay calculam 270 000 la ko jox. Mu woo doom ji, doom ji calculer ko nag effectivement 270 000 la. Mu waroon cee complété beneen 30 000 pour mu mat 300 000. Xanaa xarum tabaski taxaw na.
Ëpp na xarum tabaski sax nag.
Am ñu ñëw ca doom ji ne ko sa bàyyi nee na nga jox ñu condamné bi.
Yóbbu 260.
Nu ko yëgee?
Doom ji jël ko condamné bi jox leen.
Yow ñu nu yëgee lii?
Et puis def na ay gëstu, numéro bi woo doom ji, bi mu jaaree fi mu war a jaar, ki moom numéro mi ngi ci koñ bi.
Laa xawla wala xawla.
Déglul waa ji.
Dëkkandoo la.
270 000 lañ ma arnaqué. Donc sama doom laa woo téléphone, doon ko laaj xaalis bi ñu doon dajale pour la tabaski, muy 30 000 chaque mois. Juillet lañ commencé woon ba mars ñu am 270, ma waroon defaat 30 000 pour mu nekk 300 000. Loolu chaque après tabaski dama koy def pour ñoom la quoi, pour xale yi la. Dama ko doon archiver sama machine. Tey bi ma demee liggéey di xool sama ordinateur, ma nekk à 270 000. Ma woo sama doom bi di ko laaj mu xool kayam ndax mu ngi à 270 000. Ba ko woowee wax ak moom, mu vérifié ni ma waaw papa, 270 000 laa bind. Ma ne ko waaw, ok, d'accord. Ma coupé téléphone bi, yeggale sama liggéey. Même nee na daal ay 30 minutes jot benn numéro bi ni ko Malick nee na, parce que Malick xam naa maa ngi woote, xamuñ ni si papam la. Ñu ne ko Malick nee na nga jox ñu xaalis bi. Loolu rek lañ ko nga jox ñu xaalis bi. Ku tudd Mor dina ñëw foofu nga jox ko xaalis bi. Xam naa xam nañ ne liggéey naa, parce que sûrement dañ ma mettre woon sous écoute. Xam naa dañ ma doon déglu sama conversation bu njëkk bi. Biñ ko waxee loolu, moom nee na sama voix la dégg tamit. Xam naa dañu pirater sama voix. Waaw, nee na sama voix la dégg. Nee na nag xawoon na hésité parce que dañ ko woo ba pare coupé waat. Xam naa bi ñu coupé waatee boobu ñu ngi doon ñëw ci kër gi. Waaw, bi ñu ko woowaatee nag, nee na moom mu dégg sama voix. Waaw, nee na mu dégg sama voix. Ma ne ko ku tudd Mor dina ñëw foofu nga jox ko xaalis bi.
Moom daal noonu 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 muy communiquer ñoom, di wax ak ñoom, ba ñooñu ñëw ba ci buntu appartement bi, fëgg, mu jël condamné bi jox leen ko. Waaw, man nag li ma ko meree mooy condamné boobu, xaalis bi pour ñoom la woon. Donc man bu ko numéro woowee bu dul sama numéro, te man sama numéro laa ko woowee, waroon na au moins mu xalaat ni ah, lii est-ce que mën naa nekk suñu xaalis bi ci sama papa di jël di ko joxe. Wala mu xalaat ni numéro bi, bu mu fekkee sama voix la, numéro bi suma numéro papa, est-ce que du ma vérifier loolu? Waaw, mais vérifier wul loolu yëpp. Noonu la jëlee condamné bi, génne ko ci armoire am, dem jox leen ko. Deux personnes ñoo ñëwoon foofu noonu. Sama beneen doom bu ndaw bi nag nee na xàmmee na kenn ki. Mun na am dëgg la, mun na am tam da ko jaawale. Nii daal lañ ma def tey. Après nag julli naa ñaari rakk, ñaan Yàlla suñu borom ni xaalis bi ñi ko jël, Yàlla buñ ko jëriñoo.
Ñu ngi lijjanti kaaw borom moto yeeg pièces yi. Ñi jël tabaski mi jàmbur yóbbu.
Yëpp taal tey ci njëggal daal lay mujj. Yàlla dina indi lu ëpp loolu.
Ay xewal dina ñëw. Ay xewal dina ñëw.
Man Njaay yar naa xar 3 at way tabaski mu daanu dee. 1 heure du matin moo naa ko jaay 700 000.
La ilaha.
Maa ko xont ci ngoon si, sang ko, génn liggéey, ñëw fii wax ñu woo ma, ñu ma xar bi daanu, ma ne baleen ko noonu. Waaw.
Ci loolu ci ndawal
Yàlla moo wax loolu. Yàlla moo ne ko lekkoon fi ñibbi faatu fa yàllaaw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla buy defa demee na ko yàq.
Lii mooy iman.
Léegi Yàlla woo waa ji dóor ko ay 475 millions.
Yàlla gën a fiir ci àdduna.
remplacement de Wasa wasa.
Yàlla gën a fiir ci àdduna, te am na place yoo xam ne avant mu fay ñëw day dàq la fa bokk lépp mu puus.
Sant Yàlla.
Ñëwal boppam. Te bu yegsee rek nga xam ne yegsi.
Leneen Leneen a nga ñëw ci waa ji.
Wallaay.
Nañ ñam yàq, nañ ñam yàqin, dañ ko gëm.
Wallaay, bu yegsee nga xam ne yegsi na.
Léeg-léeg it mu mën a seetaan lool.
Non, lu mu seetaan seetaan seetaan, waa ji du tabaski ci njàqare, parce que moom organisé na pour suturaal njabootam, teral njabootam. Ay saay-saay jaar ci ginnaaw wommi ko. Yàlla dina ko jox weneen yàpp wudul géej.
Gars yi nañ respecté heure yi, waaye ana yegsi na de.
Non, ana moom suñu jigéen.
Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie établissement.